الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني.
Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al-anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi ghurri almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin wa islaamin ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi nga xam ne ña ngi seetaan Ndindy Actu, yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara xalifa alxaam li taifa al muridiya Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam, rawatina ci yoonu maamam Cheikh Ahmad Bamba, ñun taalib yëpp ñu ànd koog moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale xalifa sénéro yi nekk ci réew mi yëpp, fa tabarakallahu. Di dellusiwaat ak yéen seen émission bu am solo bi nga xam ne mooy Yoonu Ngëm, muy émission boo xam ne day concerner lépp loo xam ne actualité lay doon, rawatina ci lislaam. Sun émission bi passé ñu waxtaanoon ak yéen ci njariñ yi nga xam ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, ak ab jullit na ko la ko war a jàppe, ak su ko defee yan njariñ la ciy fekk. Incha allahu taala tey ñu war a waxtaanee ak yéen xew-xew jamono. Waaye xew-xew jamono saa yoo xamee ne am na nag, jullit bi dafa war a dellu ci lislaam, dellu ci digley borom bi subhaanahu wa taala, xool ay solution yoo xam ne mooy tax loola du ko sonal, xew-xew du ko sonal. Incha allahu taala leen war a waxtaanee yéen tey lan mooy li nga xam ne day tax nit wërsëgam yaatu. Mu doon loo xam ne am na solo lool ci jamono jii nga xam ne fi la ñu nekk, ndax ñu bari ci doomu aadama yi dañuy jàmbat. Jàmbat nag ay mbir moo koy waral, muy ñàkk liggéey wala al adamu iqtisadiya fil aalam, muy ñàkk goo xam ne comme économie ñàkk na ko ci réew mi, wala ñàkk liggéey boo xam ne nit ñi ñàkk nañ ko liggéey, mooy waral ñuy jàmbat. Ak xew-xew yi nga xam ne xew na jamono, muy feebar bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko fi wàcce te moom rek moo ko fi mën a jëlee, nga xam ne yi nga xam ne moo daa dugg ak génn yu bari dañ koo arrêté. Loolu tamit war naa mën naa waral méttiwaayu jamono. Waaye ala kulli xaal lu ci mën di am rek, ñu xam ne nun ñoo ko def, nun jaami Yàlla yi nekk ci kaw suuf ñoo sabab li tax, ñoo def li tax jamono metti. Ndax sun borom subhaanahu wa taala dafa wax ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin xatta yughayyiru ma bi anfusihim. Man Yàlla subhaanahu wa taala maa ngi toog di leen seetaan rek, saa yu ngeen bëggee soppi jamono rek ma seetaan leen gën soppi ko. Kon li waral jamono soppiku ci ñun la, li waral jamono metti ci ñun la, waaye du ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nee na lépp loo xam ne dangeen koo def ci lu baax danaa leen ko fay ngën gi fay, waaye lépp loo xam ne dangeen koo def ci lu bon seen bopp lay ñeel. Ma asaabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asaabaka min shay'atin fa min nafsik. Kon li nu war a waxtaan ak yéen incha allahu taala mooy yan yoon la nit ki aw ngir wërsëgam mën a yomb, ngir Yàlla subhaanahu wa taala mën a yaatam wërsëgam. Waaye nag ñu teg ko ci alxuraan ak sunna. Asbaab yi nga xam ne mooy tax nit Yàlla yokk wërsëgam juróom benn la. Waaye lool la ca njëkk mooy di jéggulu boroom subhaanahu wa taala, ba noppi di jaamu Yàlla ci faratay, di julli nawaafili. Ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci alquran ne ba'da auzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraaraw wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngi ko wax ca suuratu Nuux ci paasu 20 ci aaya 12. Foofu lan la fi Yàlla wax? Suñ borom nee na su fekkee ne man Yàlla jéggulu ngeen ma, da ngeen ñëw fekk ma doon ku mën a jéggale. Waaye su ma leen jéggale ba noppi duma ci yem, dama leen di wàcceel ndox ci asamaan, dama leen di wàcceel Ndox ci kaw asamaan ba noppi jox leen ay alal, dolli leen ay alal. Ndax xam nga ne su fekkee na taw na, baykat yi ji, su nawet bi paasee dana am ay alal. Moo tax mu ne wayum didkum, dolli leen ay alal ca ko nekk, kenn ku nekk na ngay sàkko wërsëg. Wayum didkum bi am waali wabaniin, dolli leen alal ak i doom. Te suñ borom subhaanahu wa taala nee na doomu aadama bi taaram mooy alal ak doom. Ba noppi wa yaj'al lakum jannaati wa yaj'al lakum anhaara, defal leen ay tool ak ay dex yoo xam ne ci ngin di mën a yokkoo seen wërsëg. Kon waxtaan wi ñu bëgg waxtaan ak yéen insha allahu taala, ña ngi ko teg ci aaya borom bi subhaanahu wa taala nekk ca sóoratu jinni ci page 20 ci aaya 12. Ñu war a waxtaan ak yéen asbaab yi nga xam day tax Yàlla subhaanahu wa taala yokk sa wërsëg ba noppi barkeel ko. Asbaabu jalbu rizq wal baraka fiihi, yooyu juróom-benn la. Xam ngeen ne day yell ci jullit bi muy topp yoon yi nga xam ne day tax Yàlla subhaanahu wa taala yokk wërsëgam waaye barkeel ko. Ndax kenn ku nekk koy dox mu koy gis muy dox ci kaw suuf rek, la koy tax a dox wala la koy tax a liggéey mooy am lu mën a tooge ak njabootam ci àdduna, waaye am lu mën a sàmme ngorom. Kon loolu juróom-benn la, juróom-benn yi nga xam ne su ko nit ki toppee te ba ko xel, suñ borom subhaanahu wa taala day yokk wërsëgam ci lu amul benn nattable. Ba ca njëkk mooy taxarrubu min Allahi azza wa jalla bi fi'li taati wa tatbiqul awamir wa btiaadi anil mahaasi wa nawaahi wa ama yaxdabuhu. Muy topp Yàlla ci waxtu yi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne na ngeen ma ko jaamu, waxtu julli. Ba noppi lépp loo xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala digle mu def ko kéem kàttanam, lépp loo xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala tere mu sori ko moom bañ ko def, mu sori ko bañ koo def. Ba noppi di moytandiku jëf yi nga xam ne day tax Yàlla subhaanahu wa taala mere ko. Kon loolu mooy la ca njëkk. Ba des mooy atawakkul ala llahi fi jamihi l umur kabiruha wa zaxiruha maa al aqsi bil asbaab wal amalu bil jiddi wa nashaat. Mooy wakkirlu ci yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala nee na seen ko defee ma yokk seen wërsëg. Lu mel ni liggéey, lu mel ni liggéey, moo xam liggéey bu mag la, moo xam liggéey bu ndaw la. Liggéey bu ndaw mooy ñi nga xam ne ñoo gën a suufee liggéey, xam nañ ko. Liggéey bu mag mooy ñi nga xam ne ñoo gën a kaw liggéey. Ma mbooleem xeeti liggéey yooyu yëpp rek, so borom subhaanahu wa taala daa bëgg soo xëyee nga dem defi dara. Ndax moo wax ne famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Su leen xëyee, bu leen xëy rek tëdd, waaye dem leen ci kaw suuf sàkku ji wërsëg. Yow la ngay def nag mooy xëyal rek dem defi dara, waaye joxe moom borom bi subhaanahu wa taala moo koy def. Ndax soo xoolee ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ci ab liggéey ñoo gën a ñàkk, bi maanaa ñoo gën a ñàkk ci waxin. Kon yow li nga war a def rek, soo xëyee rek demal sàkku ji lu lew, waaye nag jox gi ak xañ gi kenn mënu ko, kenn amul kenn koo xam ne moo ko joxe ku dul borom subhaanahu wa taala, waaye amul kenn koo xam ne moo la ko xañ ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon wàkkiirlu ci mbir yi nga xam ne suñu borom nee na ku ko def da nga am loo mën a dunde ci àdduna, muy liggéey ak xeeti liggéey yépp. Loolu mooy ñaareel bi. Waaye nag ànd ci ak activité, bañ cee ànd ak tayel. Soo nekkee dara, soo nekkee ci mbir, nekk ca lu yàgg dara ñëwut, bul tax moom bul bu mu tax nga découragé, nekk ca, Yàlla dana la ca fekk ak xéewalam. Ñetteel mooy istixfaaru anil mahaasi wa thunuub wa tawba wa tawbatu sadaafa wa maadatu nafsu anil adami al awdi li fi'liha. Muy bàkkaar yi nga xam ne moom ngay def nga koy jéglu sa borom. Xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne day tax nit ñàkk wërsëg, danañ ci ñëw, mooy def bàkkaar yu bari. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ne laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Suñu borom nee na bu leen découragé ji bàkkaar yi ngeen def. Bàkkaar bu ngeen def ba mu des mooy Yàlla rek, su ma jégguloo man borom bi subhaanahu wa taala ma jéggal leen ko. Kon nit ki nga xam ne day topp day maanaam nit ki nga xam ne su defee bàkkaar nangu ne moom moo ko def, jégglu borom subhaanahu wa taala, suñu borom nee na su ma danaa ko jéggal mu noppi wërsëgal ko. Kon bàkkaar yi nga xam ne moom la nit ki def, mu bañ su ko defee rek bañ koo négliger, waaye muy jégglu borom bi subhaanahu wa taala. Moo xam dafa tooñ mbokkum jullitam, moo xam dafa tooñ Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla sax kenn du ko tooñ, da ngay tooñ sa bopp. Moo xam nga def loo xam ne luy waral daal ñu bind la bàkkaar, loolu lépp lu la ci mën a ñëw rek, gaawal nga jégglu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu dana tax nit suñu borom subhaanahu wa taala yokku wërsëgam. Ñeenteel mooy silatu rahima wa ziyaadatu ahli wal asdiqa wa suaali an ahwalihim fa hiya baabu risq wal baraka. Mooy Di jokk ak mbokk. Jokk mbokk, mbokk yi, lu am solo la. Sénégal, suñu borom subhaanahu wa taala dafa na leen tawféex ci loolu, ndax léeg-léeg mu am xew-xew yoo xam ne da nga gëj a gis koo xam ne fa tabaarakallaahu xew-xew ba rek mooy tax ngeen gisee. Loolu jokk mbokk la, ak lépp loo xam ne moom war a def ci jokk mbokk nga bañ koo négliger, def ko. Waaye di dem di léeg-léeg ngay seeti say mbokk, say baay, say nijaay ak mboolem ñi nga xam ne say xarit lañ, ak di laaj ñi nga xam ne danoo maa, ak di jox way laaj yi, di jox way laaj yi ñi nga xam danoo ñàkk, danoo am empêchement liggéey, wala ñu am jafe-jafe tànk, wala ñu am jafe-jafe yaram. Suñ ñëwee ci yow laaj la, nga jox leen ngir borom bi subhaanahu wa taala. Loolu sax moom dafa doon loo xam ne day yokk wërsëg, day tax sa wërsëg barkeel. Kon ziyaara, jokk ak mbokk ak siyaara say xarit ak jox way laaj yi, loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def day tax suñu borom yokk sa wërsëg. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëgg nga suñu borom subhaanahu wa taala yokk sa wërsëg, guddal soo fan, deel jokk ak mbokk. Man ahabba allahu ay yabsuta rizqahu fi atharihi falyasir rahim. Képp koo xam ne bëgg nga Yàlla sopp la, yaatal sa wërsëg, na nga jokk ak mbokk. Waaye soo koy jokk nag, nga def ko ngir borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu bokk na ci liy tax nit borom bi subhaanahu wa taala yokk wërsëgam, mooy ñeenteelu tomb bi. Juróomeelu tomb bi mooy di bari di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wala astaghfirullah, wala subhanallah, wala allahu akbar. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen làmmeñ bu mu deñ di tooy ci laa ilaha illallah, laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah, seen làmmeñ bu mu deñ di tooy ci laa ilaha illallah. Kon bokk na li ci lay tax nit Yàlla yokk wërsëgam, muy baril di sant Yàlla, di ko tudd, waaye xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal mu bañ koo nëbbu, mu bañ a nëbbu xéewal Yàlla yi. Ndax Sëñ Tuubaa nee na na ngeen moytandiku di nëbb xéewal Yàlla yi. Su la suñ borom defalee xéewalu wër, na nga ko sant ci wër googa doon ko mayuloo alal. Su la suñ borom defalee xéewalu xam-xam, na nga ko sant ci xam-xam booba. Su la suñ borom defalee xéewalu alal, na nga ko sant ci alal jooja. Kon xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla defal, nga ko ci sant ba ñëpp xam ne yaa ngi koy sant. Loolu day tax nit borom bi subhaanahu wa taala yokk wërsëgam, waaye muy faral di tudd Yàlla lu bëree bëri. Loolu mooy juróom benneelu juróomeelu tomb bi. Juróom benneelu tomb bi mooy saraxe. Saraxe mu doon lu am solo loo xam ne lu nit dana ci amee ñaar, muy saraxe dana tax nit Yàlla fanqal ko ay wi nga xam ne da doon ñëw ci moom. Saraxe dana tax nit Yàlla yokk wërsëgam, waaye saraxe dana tax nit suñu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam. Kon juróom benneel mooy di saraxe, di saraxe te Yàlla subhaanahu wa taala tax. Kon juróom benn mbir ngi yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def, na ngeen ko xool ay weer rek, da nga gis su doonoon koo xam ne wërsëgam daa xaw a taga témbe, dana ko bari, waaye su doon koo xam ne wërsëgam dafa bari, dana gën a bari. Ndax lii mooy li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala wax, te nattablewuñu ne ku ci aw te bàyyiwoo ci dara, moom suñu borom subhaanahu wa taala dana yokk sa wërsëg. Kon loolu mooy juróom benneel yi nga xam ne day yokk wërsëg. Ñu ñëw ci mbir yi nga xam ne day tax nit ñàkk wërsëg. Ndax soo waxee li nga xam ne day tax nit am wërsëg, war ngaa wax li nga xam ne day tax nit ñàkk wërsëg. Loolu mu doon 50 tomb yoo xam ne danañ ko waxtaan ak yéen incha allah. Ba ci njëkk mooy tawaakulul Abdu wa adamul axsi bil asbaabi risq wala amalu li taxsilihi. Wakkilu ci nit rek, jël sa mbir yépp dépendre ko ci nit, jël sa mbir yépp dépendre ko ci nit. Am na benn saxaab boo xam ne ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mën na julli la, ku mën na tudd Yàlla la, ku mën na jaamu Yàlla la, waaye daawut def dara. Su xëyee daal moom ci jàkka ji rek lay nekk, jaamu Yàlla ba gee jot mu dem ñibbi, su fajaree mu ñëwaat. Am benn suur Seydina Omar radiyallahu anhu laajte ko ndax li mu koy gis ci jàkka ji bari na. Mu ne waaye kii mooy kan? Ñu ne ko ah, kii di sëñ bi ku baax la, koo xam ne daal moom léppam rek da koy def ci jàkka ji. Omar radiyallahu anhu ne kan moo koy dundal? Ñu ne ko diw sàngam. Mu ne diw ko gëm. Ñu ne ko ah, kii nga xam ne day yendu ci jàkka ji di ci fanaan, nu ko diw mën a gëne te kii ëpp ko lu muy jaamu Yàlla? Seydina Omar ne leen moo koy dundal moo tax, moo koy dundal moo tax. Kon jël sa mbir yépp wékk ko ci doomu aadama, waaye ñàkk def loo xam ne day tax Yàlla jox la wërsëg, loolu day tax doo am wërsëg. Ñàkk a jéem a góorgóorlu ci dara, yow daal soo xëyee rek sa lépp yaa ngi koy dépendre ci doomu aadama, loolu day tax Yàlla, maanaam loolu day tax a xañ wërsëg, day tax a xañ wërsëg. Loolu mooy benn bi. Ba ca des mooy ityaanul maasi wal muharrimaat, maanaam mooy Yàlla gu bëri, mooy Yàlla gu bëri ak lekk lu xaraam. Loolu moom day tax nit gàttu fan, day tax nit du am wërsëg, day tax nit gàttu fan, day tax nit du am wërsëg. Ndax loolu min ahsamil asbaabil ujubu risqi an ibadati kufru niam was dirai ma rasaqa allahu taala min ata.
Loolu mooy li gën a gaaw sax ci ñàkk wërsëg ak weddi xéewal yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala ma nga la koy defal. Kon loolu bokk na ci li nga xam day tax nit ñàkk wërsëg. Ñaareel mooy xéewal yi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala ma nga la koy defal, nga ñàkk koo sant, waaye nga koy sante doom, nga koy jëmale ci nit. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na bu leen négliger xéewal yi nga xam ne moom leen suñu borom defal, moo xam ak wér, moo xam xam-xam, moo xam wërsëg la, ngal la delloo ko sa borom subhaanahu wa taala, sant ko ci, waaye liggéeyal ci jaam ñi. Kon ñàkk a wedd xéewal Yàlla day tax nit ñàkk wërsëg. Ba ca des mooy nay ak ñàkk a dépassé ci yoonu Yàlla. Nay ak ñàkk a dépassé ci yoonu Yàlla. Xam ngeen ne sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéefar bi nga xam ne gëmutoon Yàlla waaye dafa tabe woon, ëllëg mën naa am suñu borom subhaanahu wa taala dugal ko aljanna ngir tabe gum tabe. Waaye nay moom baaxut, day tax nit ñàkk wërsëg, day tax nit lu bari ci lu mu war a def ci topp Yàlla loolu xañ ko ko, ndax nay mooy li nga xam ne jëfi seytaan, ndax seytaan nee na, Yàlla nee na seytaane saa yoo xamee ne jóg ngeen jëm ci yoon Yàlla di leen découragé loo. Alal ji nga xam da ngaa sonn ba am ko, bëgg koo def ci lu kenn xamut, xamoo nangam nangam nangam. Ay seytaanu yahdikum faqra wa ya'murukum bil fahsa. Nee na seytaan su ngeen jógee def ci yoon Yàlla rek, da leen di empêcher, di leen tere. Kon loolu daa bokk ci xeeti nay. Kon nay day tax nit ñàkk wërsëg ak ñàkk a dépassé ci yoon Yàlla. Yor sa alal rek, rënk rënk rek, rënk alal ji rek, gis jullit bu sonn joxoo ko ngir Yàlla, gis ko aajowoo joxoo ko, waaye denc ko rek, denc ko rek, denc ko rek, ba jekki-jekki rek bis ñëw nga faatu, nit ñi ñëw tasaare ko, te su boobaa suñu borom subhaanahu wa taala dana la ko laaj. Kon nay ak ñàkk def ci yoon Yàlla day tax nit ñàkk wërsëg. Ñeenteel mooy ataawunu fil baadi al a'mal allati tuusifu bi annaha shirk, mooy di dimbale nit ci ak mooy Yàlla, di dimbale nit ci ak mooy Yàlla, maanaam di dimbale nit ci ak mooy Yàlla ak bokkaale Yàlla. Loolu it day tax nit suñ borom subhaanahu wa taala xañ ko wërsëg. Ñeenteel ba, juróom benneel mooy ñàkk génne asaka, ñàkk génne asaka ak maanaam sa wërsëg daal moom yéene woo ko kenn ku dul sa bopp. Xam ngeen ne suñu borom subhaanahu wa taala nee na li nga xam ne moom laa leen jox ci alal, bis wala weer wala ay fan su ñëwee na ngeen am lu ngeen ci génne joxal ma ko ñi nga xam ne dañ koo aaja wa. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin ila axiri laay. Kon ki nga xam dafa am alal te génne ko, borom bi subhaanahu wa taala dana tax dana ko xañ wërsëg. Ndax léeg-léeg ngeen gis koo xam ne day jekki-jekki rek am alal ñàkk ko. Waxuma ne ñàkk génn gum génn asaka tax, waaye loolu mën na koo sabab. Kon ñi nga xam dañuy am alal rënk ko, jekki-jekki ñàkk ko, xëy na kon dañ dul génne asaka waaye duñ ci dimbale nit ñi. Kon loolu day tax nit ñàkk wërsëg. Ba ca des mooy fàtte xéewal yi nga xam ne moom la la Yàlla subhaanahu wa taala di defal. Fàtte xéewal yi muy tunaasi fadlullahi taala wa nasabul afdal wal xataaya ila xayri min al bashar tark baad al waajibaat, baadul waajibaat wal faraid. Mooy xéewal Yàlla yi, xéewal yi mu lay defal nga fàtte ko. Maanaam suñu borom jox la wërsëg nga jàpp ne yaa gën nit ñi, jàpp ne ñëpp dan laa war a jaamu, dan laa war di la wax lu la neex ak yu mel noonu. Jàpp ne yow daal waroo wax, maanaam kenn waru laa wax dëgg, kawe, maanaam xeeti rëy yooyu rek. Saa yoo xamee ne nit ki def na ko, suñu borom subhaanahu wa taala mën na koo xañ wërsëg ci xañ gaaw goo xam ne sax da koy jaaxal. Ak bàyyi li nga xam ne moom la la Yàlla subhaanahu wa taala diggal mu war ci yow ak farata yi. Ak farata yi, loolu day tax suñu borom subhaanahu wa taala xañ sa wërsëg. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne saa yoo xam ne waxtu julli jot na, nit ki bàyyi lam doon def dem julli ji, dana am julli ga, suñu borom dana ko dabaatal loolee nga xam ne moom la doon def. Waaye saa yoo xam ne waxtu julli jot na, mu ñàkk a julli topp mbiri àdduna yi rek, du julli ga dana ko raw te mbiri àdduna yi du ca am dara. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci njaareem. Kon li nga xam ne Yàlla da koo farataal ci yow nga ñàkk koo def, loolu day tax nit du am wërsëg. Ñaareel mooy tusaahilul abdu fi aklil maalil xaraam, fa inna al maalul xaraam xaaliban maa tamahu minhu baraka wala taxulu ila bi tayibil xalaal min rizq. Mooy di dimbale nit ki ci lu xaraam, maanaam lekk xalal ju xaraam. Loolu sax day tax moom doo mën a def lu baax, day tax lu baax du la yomb, ndax su fekkee ne la yaa ngi lekk lu xaraam, doo mën a def lu baax. Te suñu borom nee na jëf ji nga xam ne moom laa nangu mooy jëf ju lew, jëf ju dagan. Kon ki nga xam ne day lekk alali xaraam wala topp di nax nit ñi, loolu day tax suñu borom subhaanahu wa taala gàttal wërsëgam, waaye gàttal aw fanam. Kon day tax kooku tamit day tax suñu borom subhaanahu wa taala du ko wërsëgal wërsëg wu lew, ndax li muy lekk alali doomu aadama yi moo tax.
Kon lii mooy fukk yi nga xam ne mooy tax nit su fekkee ne ma ngi koy def, Yàlla subhaanahu wa taala xañ ko wërsëg. Waaye waxoon nañ leen juróom-benn yi nga xam ne day tax nit am wërsëg. Su ko defee ñu ba ko xel bu baax a baax te xam ne lu mënta ñàkk la. Incha allahu taala suñ beneen émission bi nga xam ne moom la ñuy dëmmal ci fan yi ñu jub, incha allahu taala danañ waxtaan ak yéen maanaam wërsëg dafa am ay melo. Am na ñoo xam ne suñu borom da leen jox wërsëgu wér donte da leen xañ alal. Am na ñoo xam suñu borom da leen jox wërsëgu xam-xam donte da leen xañ alal. Am ñoo xam suñu borom da leen jox wërsëgu gudd fan. Am ñoo xam suñu borom da leen jox wërsëg nit ñi sopp leen. Am ñoo xam suñu borom da leen jox wërsëgu lu dugg rek mu jàppandi. Loolu lépp danañ ci waxtaan ak incha allah. Suñu waxtaanee yéen émission bi di ñëw ci xeeti wërsëg yi, wax leen ñaan yi nga xam ne su ko nit defee suñu borom subhanahu wa taala day jàppandal wërsëgam. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziar, di rafetlu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel seen Ndindy Actu. Ngeen xam ne émission bi lii rek lay jariñ. Lépp loo xam dafa concerné jullit bi ci diineem, ñu wax ko solution boo xam ne su caawee incha allahu taala Yàlla subhanahu wa taala dana ko ca may wërsëgu àdduna, waaye may ko ca wërsëgu àllaxira, waaye Yàlla musal ko ci loo xam ne day tax nit tàbbi sawar wala xiyaasu billah, ak loo xam ne day tax nit Yàlla subhanahu wa taala mere ko. Kon ña ngi sant ñëpp di bàyyi xel mbokk yi ñuy seetaan fa tabarakallah, di sant suñu technicien Serigne Assane ci liggéey bu rafet gi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Ñaan ñëpp suñu borom defal leen tawfiq ak teraanga. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما.